Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla mi nu may nu fekkewaat bis bi, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mboolem li nuy jéem ci lu baax Yàlla nangul nu ko te làqal nu ko fu yàq agul ci daraje sëriñ bi. Bis bii nag di bisub Tabaski, bis la bu am solo ci biir jullit ñi, bis la bu rëy bu màgg boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na bépp jullit bu agsee te mu man ko mu rey am xar ci bis bi. Xar moomu nag ku ko man fa lillahi alhamd, ku ko mënul nag rasulullahi moom reyaloon na xeet wépp am xar. Mas naa rey ñaari xar ne menn mi reyal naa ko saa bopp, meneen mi ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci biir xeet yi ñooñi laa ko defal. Kon xeet bi def ci dara solo. Yonent bi daana wax ne bis bi liñ ciy def amul lu ci ëpp solo tuur deret. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana ko wax, mooy rey am xar ku ko mën daal dara ëpp ko solo. Bis bi nag day fàttali nangu ndigal, ndax Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom la sunu borom digaloon mu rey doomam. Bam ko ko digalee fekk Sayyiduna Ibrahima moo ko nisiroon, wax ne daal bu ko Yàlla mayee doom ju góor dana ko rendi ngir jaamoo ko Yàlla. Mu demee ba am doom nag, ndax Sayyiduna Ibrahim mooy xaritub sunu borom tabaraka wa taala, waaye njëkk sunu borom di ko defub xarit da koo nattu. Am na 80 at te amul doom. Bi mu amee doom nag fekk nisiroon na lii sunu borom digal ko ne ko nga la nga waxoon na nga ko mottali, ci ay nelaw la ko dikke. Fa basharnaahu bi gulaamin xalim fa lamma balaga maahu sa'ya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni adbaxu fanzur maada tara qaala ya abati faal ma tuumar satajiduni inshaa allahu min alsabirin. Falamma aslama wa tallahu liljabini wa naadaynaahu ay ya Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hada lahuwa albalaau almubin wa fadaynaahu bidibxin azim wa tarakna alayhi fi laaxirina salaamun ala Ibrahima kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almuminina. Suñ borom wax ne bi ko suñ borom fàttalee gént gi, bi ko suñ borom fàttalee nisiram joojee ci gént, dafa wax doom ja ne ko man kat dama gis ci gént suñu borom digal ma ma war laa rey yow sama doom. Waaye doom ji it di ko nangu digal ne ko yaa abati fal maa tuumar, li la Yàlla digal na nga ko def, satajiduni insha allahu min as-sabirin, man day dina muñ muñ gu rafet rafet. Seydina Ibrahima jël doom ja yóbbu ko ca bërëb ba mu ko war a reyee, jël paaka ba teg ci boli gi nara rendi. Suñu borom nag doog a wàcce nag xar moo xam ni ca la ko jote, ñu weccee ko jëmm jooje. Loolu moo indi Tabaski. Loolu nag des na ci jàng nangu ndigal ak def ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ku ne xam na ne Yàlla li tax mu indi nu fi mooy nu jaamu ko te bañ ko boole dara. Sëñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne xam nga ne Yàlla benn buur la, nga di ko jaamu te bañ ko boole dara, neen loolu ku ko def yaa ngi ci njub. Waaye nee na képp koo xam ni xamoo wala fullaaloo amuk suñ borom gi, Ak nekk gi mu nekk di kenn, ak nekk gi mu nekk di koo xam ne moom rek moo yeyoo jaamu. Nee na bis dina ñëw nga xam ne de Yàlla moom benn buur la te moom rek moo yeyoo woon a jaamu. Waaye nee na ku koy jaamu itam da ko war a jaare ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ne loolu it ku ca nekkul bis dina ñëw nga xam ne loole rek moo matul a nekk. Kon noo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk delloo ragal Yàlla ak wéetal ko ak di ko jaamu, te li ñuy def lépp sell te Yàlla rek a tax. Adduna jeex na ba noppi, dara desatu fi. Te Sëñ Seedu Mbàkke mu baax ma daana wax ne dàq ko taxu koo jot, ma ngay wéy di dem. Kon ku yeewu da ngay góorgóorlu ci sa ëllëg, te ëllëg it lu am la, luy ñëw la, lu nekk ci sa kanam la, te kenn ku ne di nga jaar ci jaar-jaar yooyee. Suñ dëkk bi rek buñ seetloo mag ñi ñu fi nekkaloon ba seeta ñu ci bari dem nañu, la leen yóbbu nag du ñu fi bàyyi nun ñi. Kon ëllëg lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa daan wax ne nit ki ñeenti yëf la am: jëmmam ak alalam ak i bokkam ak jëfam. Sa jëmm ji boo demee ba xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari, xàmmeetoo guddeeg bëccëg, nee na bu waa ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa des. Say bokkit suñ la toppatoo, boo faatoo bañ toppatoo la ba waajal la ba jullee la, sàng la, jullee la, suul la, denc la, nee na bu waa ñàkk nga say bokk, sa alal la fa des. Sa alal it ña nga fa bàyyi buñ ko séddoo miiraas ko ba kenn ku ne la nga ci war a am mu am ko, nee na bu waa ñàkk nga sa alal, sa jëfa fa des. Nee na jëf joojee nag moo lay gunge. Bu dee ju baax aljana ngeen bokk jëm, bu dee ab safaan it safaan ba la la jëmee. Jëf jooju nag kon moo ma tey teewoo, te lu waay jëf rek di nga ko gis. Sëñ Tuubaa daana wax ne fa kullu ma ajraahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal qiyaama. Lu waay jëf rek, bu dee lu néew di nga ko gis, bu dee lu rëy di nga ko gis, bu dee lu baax di nga ko gis, bu def safaan di nga ko gis. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Te moytu xaq, xaq lu yomba yomb la, te ëllëg yowmal xiyaam koo gis mu am jafe-jafe moo la fa indil jafe-jafe. Xaq yi nga amel nit ñi, dox sa diggante ak ñoom, ak tooñ yi nga leen di tooñ, loolu ku am jafe-jafe ëllëg moo la ko indil, ndax loolu sun borom du ko jéggale. Fi mu ne bari na loo xam ne boo ko defee dañ la wax ne jéggal nañ la mbooleem bàkkaar yi weesu yëpp. Ne boo xewloo ba noppi rek wax ne alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa, loolu boo ko waxee loo mas a weesu ci bàkkaar jéggal nañ la ko ak yi ni demee. Waaye bàkkaar yooyu xaqi nit ñi bokkuñ ci, xaqi nit ñi moom fay ko rek, rawatina nag bor yi nga xam ne kenn ku ne daanaka bëgg sema nga fees dell ak bor, te bor Rasul lay wax na ne ki ko amee bu faatoo ruuxam du yéeg, dañ koy des, day nekk ci diggante bi rek, du dem du del si ba keroog ñu koy fayal bor bi. Moo tax yonente bi daa wax ne nit ki warut am ñetti fan yum bindul ab dénkaaneem, li nga seq nit ñëpp nga bind ko, loo war a jox nit nga jox ko, ndax kat fi ne fukki dërëm rek de mën na laa yàggal yawmal xiyaam. Te loolu sunu borom du la ko jéggal. Ab sëriñ it maanaam xëy na dana la ca mën a dimbali, waaye bala mu lay dimbali loolu dana fekk nga sonn lool. Ndax xaqi nit moom ka nga ko amee rek moo la ko mën a dimbali, moo la ko mën a wàcce. Ne bari nañu dem yowmal xiyaam seen ruux takk ci diggante asamaan si suuf si ca barsax, ñu jaaxle lool, nga xam ne dañuy bëgg a feeñu sax nit ñi ci àdduna, waaye duñ ko mën, ndax nit ñi ñi ci sell sellu mën a gisee ak ñooñee bariwut, te ñay jot a gisee ak ñoom it yooya duñ ñimee di wala dañ am na loo xam ne daal duñ ko nangu ci seen digg nit ñi di ko waxaat ak a def, te dañuy sonn lool ci bëgg ñu fayal leen seen xaq yi ak lañu ameel nit ñi.
Tax lu waay amel nit na nga ko lijjanti tey jii, ndax ëllëg kat yonente bi daan wax ne foofee lañ fay fayantee du doon xaalis. Koo amel dara ak lum néew néew, sa jëf la ñuy jël jox ko ju baax. Soo yorut jenn jëf ju baax, ñu jël moom lu bonam jox la. Loolu moo tax ëllëg boo gisee say mbokk ak ñi nga gën a jegeel, boo gisee koo ci gis daw. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Boo gisee sa soxna daw, boo gisee sa baay daw, boo gisee sa yaay daw, sa rakk mbaa sa mag ju góor koo ci gis daw, ndax da ngay bañ ñu laaj la xaq, ndax xaq joojee buñ la ko laajee, boo leen ko amee ci sa jëf lañ koy jël, te jëf yooyu tey ci ngay muccee. Tey mën ngaa dem am ay jëf yu baax ñu bindal la ko ci misaal rek mu mat 100, waaye ñi lay topp ay xaq bari, 100 yooyu nga faye ko ba mu jeex tàkk, ñoom ñu jël seeni bon lu bon di la ko sëf. Loolu mooy al mu fallas, da ngay mujj dootu dese dara, ñu sëf la itam ci lu bon loo xam ni itam yow sa mbir sax dootu nu ko peeseeti, dañ lay jël rek ab lengee lay jël rek tàbbal bi sawara, wala iyaazu billahi taala. Ku ne xam na ne ñenn ci jullit ñi danañ jaar sawara ñu fóot leen ci. Am na wax joo xam ne wax nañ ne Sëñ Seelu moo ko daa wax, net li bi xawma fu mu toll, waaye nag maanaam mi wér na. Mooy dana wax ne murit du dem sawara, waaye àjjana it lu bon du fa tàbbi. Mooy lépp lu la taq fii dañ la koy fóote ci kaw suuf. Su seetul boo duggee ci bàmmeel bi ñu wéy di la ko fóot. Su seetul boo demee ba yow xiyam ñu tàbbal la sawara ab diir. Waaye nag bu dee murit nag xëy na du àgg foofee, ab jullit moom dana àgg foofee, murit xëy na moom fii ci diggante bi dañ ko koy fóote. Te yooyu mat a bàyyi xel la sëñ bi, adduna lu jeex la moom, te kenn mënu ko jot nag, adduna moom du lu ñuy jot. Te Yàlla indiwu fi itam ngir nu wut alal ak di tabaxi kër yu demee noonu rek, Yàlla dañu fi indi ngir ñu jaamu ko. Maanaam li tax Yàlla indi nu fi mooy nu jaamu ko. Leneen li ñu fi def yëpp dañ koy def ngir man fee ne ngir def li leen fi Yàlla indee. Kon ëllëg mat naa bàyyi xel te mat naa waajal ci ay jëf yu rafet. Te lu waay wax rek fi ne xam nga ne am na ñu koy bind ci sa wet, muy malayka yi nga xam ne kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma tafaaluuna. Loo wax rek mbaa jëf mbaa nga jëf ko, xam ne bind nañ ko, te bis dana ñëw ñu tegal la lépp ci sa kanam. Adduna itam du lu ñuy dab. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne gis naa da ngay dàq ab yaafus te seenu la ko, moo jaa na ngay jote ab njaxlaf te dàqu la ko. Adduna ab yaafus la, mooy ab doxab gaawut, te yaa ngi koy dàq boobu ba léegi te mënoo ko jot. Wa ma qada ahadun minha lubanatahu, la sëñ bi wax, wala ntaha arabun illa ila Arabi. Mooy yitte ju jeex jeneen sës ca ju ko gën a rëy. Loolu li jënd rek bu subaa jeneen tàmbali, yeneen yitte yu gën a kaw. Kenn ko am li mu bëgg ci adduna si amul. Koo xam ne dem na ba ne man li ma bëggoon lépp am naa ko ba soxlaatuma dara, amul. Ñu yor lu dul jeex ci alal fi ne gis nga ñoo gën a sonn ñëpp ci nu ñuy sàmme alal ja ak nu ñu koy denc ak nu ñuy fexe mu yokku. Kon kenn noppaluwul, adduna moom du lu ñuy jot. Te àllaaxira mee nag ab njaxlaf la, ni ko sëñ Bay Jaxate waxte, ma ngay daw di wëy. Te foofu nag dund googee moo di dund. Fii nii ay nelaw la. Waaw, Seydina Ali dana wax ne fii bu noo ngi ciy nelaw noonu, yeewu gi dëgg-dëgg mooy boo faatoo. Fa kashafna anka ghitaak fa basaruka al yawma hadid. Boo faatoo ci nga yeewu, dund googee dootu jeex, amatul fu mu yem itam, dee dootu fa am. Foofee nag ku ko jëndeeg fii xamoo li xew. Dund gi mënoo fee wax a wax ba am fi 100 at, te fële moom ay milliards yi milliards yi at yu dul jeex, maanaam fee amatul jeex moom, dee amu fa. Foofa nag boo fa nekkee nar faa nekk ci coono, di coono yi dana yàgg. Dara jëru ko, dara adduna jërul alaxira. Te Sëñ Tuubaa nag moom day ni ko sëñ Bay Jaxate daa wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na. Yii moo ko warkat wàcc na, mosula mooy mosula fo. Waxama gën waxi ku ne, jëfuma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma Muy fooka nekk foppama, bul gëm ni kooka waayam, waayam ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaagama. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fii ruus aka fo. Wamba Bamba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, ab raxa bon day taxa fo. Lépp lu dem pore xam ne bokkul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dara caaxaan bokkul ci moom. Lu leer la nekkoon, ca la doon woote jëm, te mooy Yàlla ak yonenteem. Ci la soob ñoom àndaloon. Loolee ku ca ne ëllëg da ngeen daje. Daana wax ne ëllëg yowmal xiyaam de am na ñoo xam ne maa ngi ñoom duñ gisee, ndax lañ ne dama ca nekkut. Daana wax it nag àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, àjjana jooju man Ahmadu awma ko. Fu ko way déggit mën nga faa dem wuti ko. Wax ne yowmal xiyaam it mbooloo dana ñëw ànd ak seen kilifa, mu ne leen bu leen fi jaar. Nit dana ñëw ànd ak kilifaam, mu ne kilifa gi dañuy waaye kële na dëpp. Nit dana ñëw ànd ak kilifaam, mu ne ko yow na nga ñëw waaye sa kilifa génn dëpp. Loolu daa misaal ci ki njàccaar luy wombat gumba ak gumba guy wombat njàccaar, ñeent yooyu nga xam ne wax nañ ko ba tey. Kon Sëñ Tuubaa moom naxul kenn, te ci leer lu leer la nekkoon. Loolee nag nañ ko jéem a xeñtu, di ko jéem a gëstu. Li nga xam ne am njàngaleem la ñu di ci jéem suñ kem kattan, li nga xam ne da koo diglee ci yu ñu war a jëf ñu di ci jëf suñ kem kattan, lim tere moom bu mu nu ci seen mukk. Loolu buñ ko defee danañ am ak aju ci moom, te aju ci Sëñ Tuubaa mooy xéewal gi gën a rëy, ndax képp ko aju ci moom fekkoon na moom moo la tànnoon ca ësal. Sëñ Tuubaa wax na ne ñi nga xam ne ñoo ñoñom ca ësal la leen tànnoon ci biir tànn ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon aju ci moom tawfeex ju kawe kawe la joo xam ne dara wëcc ko ci kaw suuf. Loolu nag ku ko xas ba am moom, ku xas ba sag aju ci Sëñ Tuubaa wér moom, amatut leneen looy wutate ci kaw suuf moom, ndax loolu mooy li gën a rëy moom. Dara du ko weccut itam, ku ko jëndee dara itam xamoo li xew. Kon doole góorgóorlu, doole mooy ci sëriñ bi, te doole jéem a xeeñtu ngiram, jéem a teg suñ tànk fam ko bëggee, te moytu topp suñ bànneex yi, moytu itam topp adduna ak bëgg adduna, ak moytu tooñ, moytu mooy Yàlla, te gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla ak wéetal suñ borom ak jaamu ko ak def ndigal yi bàyyi tere yi. Loolu daal mooy dénkaan yi nga xam ne doon nañ ko dénk. Li ci mujj nag mooy école bi nga xam ne mooy ASER bi, maa ngi ci soññewaat rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk fii ci Neexe, ñoo xam ne daara la joo xam ni ab jàngukaay la boo xam ni amoon nañ ci yéene lool, tax nu di ci góorgóorlu boobu ba léegi ànd ko ñiñ ko àndal. Sëñ Modou ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm, def na ca lam man ak lam mënut. Ginnaawam itam ak mboolem ñi fi ne ñëpp rek ñu ngi ci góorgóorlu, waaye ku ne xam na ne aajana ñu taxawaat ci. Mag ñi ñoom la leen waroon def nañ ko, waaye gone yi nag aajana ñu góorgóorlu, ndax boo gisee jàngalekat yi moom am na ñu ma ci waxaloon ba ña nga leen doon fay, nga xam ne kuy jàng si da ngay jàng si rek noonu. Waaye nag bërëb bi ku ne xam na ne aajana ay classe boobu moo taxoon ñu taxawal dayre bii. Dayre ba nag bi ma laajee léegi mel na ne ci weeru njëkkoo fa mu tolloon daanaka weesoogu ko. Loolu nag gis naa ne aajana lu góorgóorluwaat ci, te xam ne defuñu lu ëpp solo taxawal bërëb bi, defuñu lu ëpp solo taxawal bërëb bi nga xam ne gone dëkk bi dañ cee mën di jànge seen diine. Waaw, jëkkëru ma ne am na leneen lu ëpp solo, maanaam taxawu bërëb bi, fexe ba li ci war a am mu am ko fi, ba gone yi mën a jàng seen diine, mën a jàng itam loo xam ne dana leen jariñ ci seen adduna. Kon loolu maa ngi ci soññi mbokki taalibe yëpp, rawatina mag ñi itam ñu soññil nu gone yi, ndax mag ñoom man jamaa jàpp ne ñoom seen lañ waroon def lépp def nañ ko. Waaye gone yi nag aja nañu góorgóorlu, xam ne bërëb bi seen bërëb ba, fu ñu mën a nekk rek ca Ndakaaru wala Tuuba, fu ñu mën a ne ñoo xam ne fii bërëb bi seen bërëb la. Nun ñii liñ fiy def xëy na suñu borom ma tax ñu koy def, waaye ñoom lañ koy defal it, ñoom lañ ciy wuutu. Kon ñoom it waruñoo des ginnaaw ci wàllu googu. Ñoo ngi leen ci soññ di bëgg daal ñu gën cee góorgóorlu, gën cee wane pas-pas ak pastéef. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.